يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم قاد للأمان. الحمد لله على الكتاب ما فيه المصيب الختاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته والسورى. ثم الصلاة الله والسلام على الذي مني لا أقلام. نويت من سلام خدمة تسر مصطفى بي كفيت ما سر قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجاهه كفاني صدمة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi nii toog ak Serigne Modou Moustapha Sylla, jëwriñ daairatu Xidmatul Xadim bu xar Yàlla, ak mboolem ñi nga xamante ni bii ñoom la bokkal daaira bi.
أحمد على خروج من درر وكل سوء وهناء وخرر.
Ñu jot ndigal ci Cheikh Mamadou Mountakha mi nga xamante ni bii mooy Serigne Touba ci kaw suuf, Yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te ànd ak wér.
أذكره سكر يجر سيدا بسر ولا يجر نحوي كيدا. حمدا وشكرا لا سما فرورا رب الورى وساسا غرورا.
Jot ndigal ci Serigne Modou La, jot ndigal ci Serigne Modou Lo Ngabou moom soxna Mbène moom Cheikh Al Khadim. Jot ndigal ci ki nga xamante ni bii mooy Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Modou Fati Khary moom Cheikh Massamba la Zanba.
فقمت ناسما لسل مقدما مصليا بها على من قدم.
Waaye jot ndigal ci Serigne Moustapha Sylla mi nga xamante ni bii mooy xalifa Serigne Ibrahima Sylla ci la Draman.
مرتجيا كوني خديما أصنع وأنا أفوز بمخر الأصنام.
Ana lan mooy ndigal li?
ملتمسا من مالك أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع.
Mooy cant googu nga xamante ni bii Serigne Modou Moustapha Sylla da koy ànd ak ñi nga xamante ni nooy daayiratul Xidmatul Xadim, at mu nekk mu koy def fii ci xar Yàlla.
جعل له بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نصما مباركا يقي العصابا كما لسي كابدني أصابا.
Ren nag incha allahu rabbul alamin fas yéene nekk juróom benn édition bi. Bis boobu nag sëriñ bi nee na mi ngi ci woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadan rasulullahi, di ci woo njabootu Sëriñ Tuubaa gi, tàmbalee ko ci Cheikh Ahmadou Moustapha ba ci Cheikh Ahmadul Murtada, waaye di ci woo njabootu Cheikh na Fat Dia ba ci soxna Maymunatu Suxra ak mboolem seex yi nga xamante ni bii ñoo seq yoonu murid.
أرجوسة هابدة لله مع الكتاب والرسول الله. أرجوسة هابدة لله مع الكتاب والرسول الله.
Bis boobu nag sëriñ bi nee na mi ngi koy dara jaale ñi nga xamante ni bii ñoom la ñu bëgg a tudd.
سميتها جالبة المراغب في أجل كهاجل لراغب.
Ki ci jiitu mooy Sëriñ Modou Sylla faa'ilul xayri, nekk inspecteur du trésor, doon jëmm joo xamante ni foo ko seen muy dem wala ci lu mu ne ci liggéeyal Serigne Touba ci lay xëy, ci lay gontu, waaye di ko liggéeyal ci jàmm ñi.
سميتها جالبة المراغب في أجل كهاجل لراغب. قد انصرفت للمراد قائلا مع سفاء بائسا أو خائلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Waaye ki nga xamante ni bi tamit des na ko tuddee bis bi mooy ki nga xamante ni bi mooy président Cheikh Bakhoum, nekk responsable APR fii nga xamante ni bi mooy Grand Yoff.
لبيك ربي وسعديك والخير كله بيدك راجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك فائلا.
Serigne bi nee na bokk na ci dara jàlle bis bi, waaye des na ko ci ñaanal sunu borom defal ko tawfiix bale muy sàkku Yàlla defal ko ci xéewal. Waaye sëriñ bi nee na mi ngi koy dara jàlle ki nga xamante ni bi mooy président Lassana Badiane, moom tamit ñoo ngi koy woo ci bis bi te mu yëg ni ñin dara jàlle bis bi ci la bokk.
يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد.
Waaye sëriñ bi nee na mi ngi ci woo sëriñ Makhtar Diène mi nga xamante ni bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom lañ dara jàlle bis bi, moom it mu doon taalibe Sëriñ Tuubaa boo xamante ni bi faa'ilul xayra, Yàlla na fi yàggate ànd ak wér.
يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم قاد للأمان.
Sëriñ bi nee na tamit bis bi mi ngi koy dara jaale ñi nga xamante ni bi ñooy waa Miftaahu Saada, mu tudd seen jëwriñ sëriñ Mour Talla, bu ko tuddee ñëpp tabbi nañ ci biir.
الحمد لله على الكتاب ما سبيه المصيب الكتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته والسورى.
Waaye di ko dara jaale ki nga xamante ni bi mooy Adama Faye, di rakk ci soxna Marème Faye Sall, responsable fii nga xamante ni bi mooy xaar Yàlla.
ثم الصلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا سفيهنا المقدم عند الذي تسكو
Sëriñ bi daal nee na bis bi mi ngi ci woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illa allah wa anna Muhammadu Rasulullah. Maa ngi jël kàddu gi nag jox ko sëriñ Alla Dia mu wax nu programme bis boobu incha allahu rabbul alamin naka lay tëddee.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
لديه خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الأهاد والأسى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الحال والمال بتكرار.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di ñaan Yàlla ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla na suñu borom defal jàmm. Noo ngi jot ndigal ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi tooge jotaayub Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul.
هذا وقد خدمة تخر عين النبي بها كما تبر. نويت من سلام خدمة تسر مصطفى بي كفيت ما سر.
Jot ndigal ci Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne moo fi toogal Cheikh Ibrahima Fall.
قد رمت من رب البرايا خدمة لمن بجاهه كفاني صدمة.
Ñu toog ci sunu kanamu Serigne Modou Sylla di kilifa fii ci xaar Yàlla, muy woote bisub sant Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul bi muy amal at mu jot, ànd ko ak daaira Xidmatul Xadim, seen jëruñ di Serigne Ibrahima Seck.
أحمد على خروج من درر وكل سوء وهناء وخرر. أذكره شكر يجر سيدا بسر ولا يجر نحوي كيدا. حمدا وشكرا لا سما برورا رب الورى وساسا غرورا.
Bis boobu nag Serigne bi mi ngi koy woote le 8 janvier bi di ñëw incha allah.
فقمت ناسما لسل مقدما مصليا بها على من قدم.
Bis bi nag la 7 lay commencé, ndax xam ngeen ni bis boobu ajjuma guddi ga dañ koo def muy guddi Cheikh Ibrahima Fall.
مرتجيا كوني خديما أصنام وأنا أفوز بمخر الأصنام.
Guddi googu nag sëriñ bi da koo tudde Mouhamad Diallo, di taalibeeb Cheikh Modou Kara, di ko ñëpp xam ci gox bi, muy liggéeyal Cheikh Ahmadou Bamba.
ملتمسا من مالك أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع. جعل له بجاه المصطفى صلى عليه بسلام يصطفى نصما مباركا يقي العصابا كما لسي كابدني أصابا.
Ginnaaw loolu nag bis boobu sëriñ Mamour Ndaw mu Lamfal FM mu ñëpp xam ci waxtaane Cheikh Ibrahima Fall, waxtaan wu leer wu ñëpp rafetlu, moo fas yéene waxtaane guddi googu di àjjuma incha allah.
أرجوسة هابدة لله مع الكتاب والرسول الله. أرجوسة هابدة لله مع الكتاب والرسول الله.
Ginnaaw bu wàccee kàddoom nag Baye Fall yi woy ak sikrullahi ba fu ko Yàlla yemale, ñu waajal nag le 8 di bisub cant bi.
سميتها جالبة المراغب في أجل كهاجل لراغب.
Kon mbokk yi, le 8 boobu nag buñ ci àggee incha allahu rabbi 8 heures la ñuy commencé jàng alxuraan ba 14 heures.
سميتها جالبة المراغب في أجل كهاجل لراغب. قد انصرفت للمراد خائلا مع سفاء بائسا أو خائلا.
Bu ko defee ñu dugg ci biir bernde.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Bu ñu bernde ba ñëw nag xasida yi doog a wëy incha allah. Kon na ko ñëpp bàyyi xel ci bis boobu.
لبيك ربي وسعديك والخير كله بيدك راجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلق لديك خائلا.
Bis boobu nag buñ ca àggee ak jàmm, jàngkat yi ñu bëgg a lim ñoo ci ñooy taxawee njàngum xasida mi.
Bokk na ci ñooñu Serigne Cheikhouna Ngom, bokk na ci ñooñu Serigne Moussa Gueye, bokk na ci ñooñu Serigne Mahmadan Ndiaye, bokk na ci ñooñu Serigne Mamor Ndiaye, bokk na ci ñooñu Serigne Mbacke Thiaw.
يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. بسم الإله وهو رحمن وهو رحيم خاد للأمان.
Waaye xam ngeen ne nag bis boobu kay def waxtaan wa mooy Serigne Saliou Seck alxuraan mi ñëpp xam.
الحمد لله على الكتاب مع سبيه المصحف الكتاب سيدنا محمد خير الورى من خاد لي خدمته والسورى.
Kon na ko ñëpp bàyyi xel. Waaye nag guddi ga mbokk yi Serigne Mara Seck moo koy jàng incha allah, mooy fanaan guddi gi ba bët set. Kon mbokk yi ñu ngi ci woo mbooleem mbokki taalibe yi ak mbokki jullit yi. Sëriñ bi nee na képp ki wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna muhammadu rasulullah, bis boobu sa bis la.
ثم الصلاة الله والسلام على الذي مني له أقلام سيدنا سبينا المقدم
Kon dañuy jébbal kàddu gi Serigne Abdou Diop incha allah.
Jërëjëf Serigne Aline Dia ci kàddu yi nga xamante ni yëkkati nga ko ci daara ji nga xamante ni mooy daara Xidmatul Xadim bu Tuubaa Xaar Yàlla Grand Yoff.
عند الذي تسكو لديه خدمي محمد وسيلتي وجنتي عن الآد والأسى وجنتي وآله وصحبه الأبرار في الحال والمال بتكرار.
Ñi amal la bés la 7 jàpp le 8. Ñi ci woo mbooleem ñoo xam ne ñoom lañ bokkal gox bi nga xamante ni moom mooy Xaar Yàlla, di jiital sunu yaay Soxna Marème Sène, moom mi nga xamante ni moom mooy bàjjenu gox bi nga xamante ni moom mooy Xaar Yàlla.
هذا وقصد خدمة تخر عين النبي بها كما التبر. نويت من سلام خدمة تسر مصفعا به كفيت ما سر.
Di ci woo mbooleem julliti Yàlla yëpp, rawatina ñi nga xamante ni ñoom ñooy imaamu koñ bi.
خدمت من رب البرايا خدمة لمن بجاهه كفاني صدما.
Sëriñ bi mu ngi leen ci woo ak waa daara Xidmatul Xadim yëpp bu Tuubaa Xaar Yàlla ak Grand Yoff.
أحمد على خروج من درر وكل سوء وغناء وخرر.
Di ci woo mbooleem julliti Yàlla yëpp rek, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax. Daara Xidmatul Xadim nag at mu nekk day amal ak cant, cant goo xamante ni fii lañ ko amee, fii nga xamante ni moom mooy Xaar Yàlla en face Grand Mosquée.
أشكره شكرا يجر سيدا بسر ولا يجر نهوي كيدا. حمدا وشكرا لا سما برورا رب الورى وساسا قرورا.
Kon mboolem ñoo xam ne ñu ngi dégg suñu cadre rek, ñu ngi leen woo ci bés bi nga xamante ni moom mooy bés journée sant Serigne Touba Xaadim Rasul, ñu koy amal le 8, le 7 ak le 8 janvier incha allahu rabbi.
فقمت ناسما لسل المقدمة مصليا بها على من قدم مرتجيا كوني خديما أسنى وأنا أفوز بمخر الأصنام ملتمسا من مالك أن ينفع بها الذي يريد أن ينتفع.
Kon loolu moo nekkoon ndigal loo xamante ni moo jaaroon ci sëriñ bi yeggee ci ñun pour nga jàllale ko mbokk taal bi yëpp. Ñu ngi ci woo képp koo xam ne ñu ngi wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah, ñu ngi leen ci woo bu baax a baax.
جعل الله بجاه المصطفى صلاح الذي بسلام اصطفى نويت ما لم يأت مسابا كما الذي كان في مسابا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mbokku jullit yëpp, mbokku taalibe yi, di nuyu soxnay daara Ixmatul Xadim, di yëgle cant yi ñuy fas yéene jëmmal le 8 incha allah fii ci Xaar Yàlla Daaru Salaam.
أرجوزة هاجلة لله مع الكتاب والرسول الله أرجوزة هاجلة لله مع الكتاب والرسول الله.
Di ci invité nag soxna yëpp, soxna Ixmatul Xadim yëpp ak soxna waa Xaar Yàlla Grand Yoff yëpp, ñu ngi leen di invité ci bés boobu noonu.
سميتها جالبة لأجل كهاجلة لراغبي.
Bésu cant la, di fàttali soxna yi tamit képp ku ciy ñëw fàttali ko ne ci ay cant lay dem ci colku bi.
سميتها جالبة المراغب لأجل كهاجل لراغبي. قد انصرفت للمراد الصافيا مع الوفاء شكرا أوفالا.
Di naan képp kuy jógee Grand Yoff, Parcelles, Guédiawaye, boo wàccee ci pharmacie bi, boo wàccee da nga yegsi si fi ñuy jëmale bâche bi.
اللهم لك الملك صلوا على النبي يا أيها صلوا عليه وسلموا تسليما.
Képp ku jógee ñaari tali HLM, wàccal terrain gaal gi, moo lay indi ba fi ñuy teg cant bi incha allah.
ديكل خير مسلما على قائلا.
Yi ci woo mboolay mbokk jullit ñëpp, ñu ngi woo ñëpp.
Di sant Yàlla, julli ci yonent bi, di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal sëñ Moodu gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko ci suñu kanam.
يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد. يقول عبد الله وهو أحمد خديم من سماته محمد.
Di sant nag waa Daara Xidmatul Xadim yépp, jëkkee ko ci soxna yi ma àndal liggéey bi, di leen sant, di leen gërëm, ba pare nag di leen ñaax yokk seeni jéego, xam ne liggéey bi amul yemukaay, loo def rek danga koy xeeb.
وهو رحمن للأمان.
Maa ngi woo waa Xaar Yàlla yépp, soxna yi bàyyiwuma kenn, ñoo ngi ñaan Yàlla mu eggale ñu suñu bis bi, ñu dugg ci ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilahi rabbil alamina.
سيدنا
Yàlla nañ ci Yàlla defal lu kawe suñu njort, ñoo ngi koy ñaan ci barke Sëriñ Tuubaa mi ñuy liggéeyal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, maa ngi leen di ziyaare bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal sëñ Muntaxa suñ borom guddal fanam du mu ànd ak wér, di ko ñaanal suñ kilifa gi toog suñ ginnaaw muy sëñ Modou, di ñaan suñ borom guddal fanam lool te mu ànd ak wér. Di sant bu baax a baax ñi nga xamante ne ñooy waa daayira Xidmatul Xadim, di góor yàlla yi, di soxna yi, di rafetlu seen taxawaay rek comme ni ko sama yaay mère Sayna bu jon waxee. Moom it damay ñaan suñ borom guddal fanam ndax suñu yaay la. Di ñaax ñëpp rek comme ni ko maire bi waxee, ñu gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi rek, xam ne li ci des bariwul. Di leen xamal ne leen am nañ mbégte bu baax ci li nga xamante ne moom la liggéey bi di doxee. Sant nañ ci bu baax a baax, di sant ñi nga xamante ne ñoom ñooy média yi, commencé ko ci waa Lamp Fall, ñëw ci Walfadjri, ñëw ci Gox gi TV. Waaw, di leen wax ne leen bég nañ ci ñoom liggéey bi, macha allah, rafetlu nañ ko. Di ñaan suñu borom yal nañ ci yàlla yóbbu ci jàmm, te lépp luñ fa ñaan yal na ko suñu borom nangu, ñu yàgg di ko ànd di ko def at yu bëree bëri ci barke Serigne Saliou.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, woote baa ngi noonu. Sëriñ Modou Moustapha Sylla daal mi ngi ànd ak waa daayiratul Xidmatul Xadim ci jëwriñ, ci njiital jëwriñ si Ibrahima Seck ak soxna Seen mu njoon mi nga xamante ni bii mooy jëwriñu soxna yi, di woo képp ku naan ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadu rasulullah ci cant gi nga xamante ni insha allahu rabbul alamin ñu ngi koy def le 8 janvier 2022 ca Xaar Yàlla fa jàkkaarloog jumaa jam ak ja. Di ñaan képp koo xamante ni ñëw nga ci daal, yàlla na la sunu borom tàbbal ci bayit bi nga xamante ni bii mooy waqdi xawaaij alladina daamu fi xidmati.
Wa hab lahum maramu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
سميتها جالبة المراخب في آجل كهاجل لراخب خد صرفت للمراد خائلا مع صفاء بايتا أو خائلا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. لبيك ربي وسعديك والخير كله بيدك راجي بين يديك مصليا مسلما على أكرم الخلاديك خائلا.